Bu ñu fi quitté, incha Allah.
Saa bu Macky Sall amee programme, Ndalaar Bool ñëw. Barki démb ñaari Ndalaar Bool France dem Amérique, taxawal fa ca ONU ba, ca président Macky Sall. Aminata Camara, Yàlla sa jàmm yàgg. Diaspora Solution dañoo bëri ànd mu ñëw Sénégal.
Demal, demal, boy, demal. Mbokk Sénégal 7, ñu ngi en direct fii ci pavillon spécial gannaaw Cour suprême. Ñu ànd ak yéen depuis ce matin. Gis ngeen xibaar bu fa dippee ci mbirum Farba Ngom. Farba Ngom libre après 15 mois de détention. Farba Ngom va bientôt, dans les heures qui suivent, dans les minutes qui suivent, Farba Ngom dina ñibbiwaat këram, dina dellu ci ay mbokkam. Gis ngeen depuis ce matin cette mobilisation, cette forte mobilisation depuis Cour suprême ba fi nga xamante ne moo di pavillon spécial. Moom Farba Ngom, après 15 mois de détention, après des victoires symboliques fële ca collège bu pôle judiciaire, collège du juge d'instruction mayoon ko mainlevée mandat dépôt, mu amaat ndam cour d'appel. Finalement tey Cour suprême, mardi 28 avril 2026, Farba Ngom recouvre enfin la liberté, liberté provisoire, une liberté précaire. Waaye ba tey mbokkam yaa ngi nii, ñu ngi fi mobilisé wu depuis ce matin, ñu ngi mobilisé wu depuis ce matin, ñu ngi fi depuis ce matin. Gis ngeen jigéen ñaa ngi fi, ndaw ñaa ngi fi, mag ñaa ngi fi, tout le monde est là, ñëw war a xaar Farba Ngom génn. Sànq Abdoulaye Ndiaye, coordinateur pôle kii di pôle communication, mu ngi xamal ne rek avocat yi actuellement ñu ngi war a nekk ci biir, war a régler quelques formalités. Formalités yooyu noonu daanaka rek loolu kese képp moo fi téye Farba Ngom. Waaye Farba Ngom jàppale ne il est libre. Farba Ngom bientôt, après 15 mois, dans quelques minutes dina gisaat ay mbokkam ñi nga xamante ne ils ont fait le déplacement depuis ce matin. Ñu ngi fii toog, jigéen, mag ak ndaw, góor ak jigéen, xaar enfin Farba Ngom génn après 15 mois. Ñu mën a mbay, mën nañ jël ay réaction, ñu am ay réaction mbay ci ñi nga xamante ne ils ont fait le déplacement, ñëw war a gis kii di Farba Ngom. Kaw, on salminaama.
Salminaama bien.
En direct Sénégal 7.
Ah, machallah, on jaaraama. Yo Allah yo moƴƴere, yo Allah waɗ jam. Min so wona min belti. Min noon min gona wawɓe haala, ƴeew miñam o yettina haala quoi. Min gona
wawɓe haala. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Farba Ngom, quelques minutes, dans quelques heures, namoon ngeen ko, 15 mois après, léegi ngeen gisaat ko.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek, kontaan nañu bu baax. Tey bis bi dafa fort ci ñun, parce que lii dañ kaa xaaroon lu yàgg, parce que xam nañu ki ñu àndal moom deful dara. Waaw, parce que ñëpp xam nañu Farba homme d'affaires la. Farba aussi dafa am njëriñ ci askanam. Waaw, liñ ko tuumaaloon yëpp ci dossier bi yëpp, Yàlla dogal na dara amu ci. Et puis ñun ñi ànd ak moom xam nañu dara amu ci. Waaw, ñoom nag ñi xam lu ñu leb, lu ñu lebal nit ñi, suba nañ leen fay loolu ba wis leen. Man nañu xam nguur bu dul jeex amul, nguur Yàlla rek mu dul jeex. Farba luñ ko toppee woon yëpp ay 125 milliards jógee ci loolu di dem ay portable nga xam aussi vraiment c'est honteux. Ñun rus nañu sax loolu. Justice war na xoolaat, nañ xam nañ yemal doomu aadama yëpp. Ñun ñoo xam ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Fii kenn warul gën keneen ci kaw keneen ki. Nañu am politique bi day jeex. Waaw, bëgg nañ trop. Waaw.
Merci. Yaa booy, ñu ngi leen di nuyu. On salminaama. Weltaare nde.
Ah, min belti, machallah, ko weltare tan. Minen Agnam naaɓe e Fuutankoɓe e Sénégal fof ne welti. Sénégal fof ne welti, machallah. Farba Ngom le tukulóor di naan baabul miskineeɓe. Farba Ngom ko baabul miskineeɓe. Kono oɗo ñalawma hannde min nguuriɗo ko muusi. Kono hannde min belti, machallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ñuy wax. Jërëjëf.
Farba Ngom génn na.
Génn, kontaan. Génn Farba kay, xanaa kontaan rek ba mënuñu wax. Sant Yàlla nag. Sant nañu Yàlla bu baax, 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 baax. Amuñu fañu fay Yàlla. Billaahi. Barke Yonent bi.
Daanaka def na 15 weer, namoon ngeen ko.
Métti rek. 15 weer bi métti rek ci lu ñu dund. Kono sant nañu Yàlla tey. Passé na, alhamdulillahi rabbil alamin. Te Farba lu ñu duggoon, noonu la ñu génne, def set wecc. Wecc, wecc lay set. Waaw, merci.
Tey fa ngeen koy fas yéene gunge, ba Fuuta wala?
Ba Fuuta. Incha Allahu nii, dañuy dem ba Fuuta, gunge Farba ba Fuuta. Ba kiram. Soobee Yàlla.
Yaay boy de mënul wax.
Dañoo kontaan rek tey ci génn Farba bi, dañoo kontaan tey, macha Allah. Xamoon naa ni jour bi dina ñëw.
Waaw.
Xaar.
Lii dañ ko doon xaar.
Yàggoon na de, 15 mois.
Yàggoon na, metti woon na ci ñun. Waaw, metti woon na ci ñun. Xiifoon nañu, sonn nañu, mar nañu, tilim nañu. Waaye léegi yëpp dina jeex, incha Allah. Waaw.
Ngeen fas yéene gunge Farba?
Dañ koy gunge ba këram fii. Bu ñu paree fii demaat ba Fuuta. Waaw, ndax kontaan. Te fii tey dañuy dox ba këram. Dañuy dox ba këram.
Almadi la, sori na de.
Waaw, dañuy dox. Fi ñu nekk nii añuñu, ndekki wuñu, añuñu. Dañ koo dégg rek ñu jël taxi ñëw. Waaw, Farba moo ko jar. Kontaan.
Mi ngi noonu, Farba moo ko jar. Yaa booy, ay kàddu yi ngeen di yëkkati jëm ci Farba, daanaka ay simili moo des mu génn bunt bi après 15 mois ñu téye woon ko, lan mooy tey sentiment bi?
Xanaa bég. Tey kontaan bu ñu am, mësuñu ko am. Dégguñu olof nag, ay alpulaar lañu. Waaye Farba jalal nañu lu ne. Tey dinañu ànd ak moom ba këram, ñu gunge ko ba Fuuta, ba cosaanam. Dina dem Fuuta parce que dañu xiifoon, dañu maroon, dañu namoon Farba.
A weltima.
Si weltaare oɗo, si weltaare joginoo dow mum, dow weltaare min ngoni. Parce que min tulmino, min keyɗino. Hay yaade duwawuji ni ko problème amen. Parce que si min miijimama tan ɓanndi gami. Hannde weltaare mo min dañi nde, min meeɗa dañde ɗum. Hannde ɓerɗe amen ne ɓuuɓi. Min duusama haa o yettoyo to yummakko, min duusama haa o yettoyo to Fuuta, to Jaari Mobel Kuro ɗo. Wassalam.
Vraiment, hannde yimɓe fof mbeltiima. E min panno oɗo ñalawma. Honorable député nak, o woni kaso he hitaande e lebbi 4, kono omo yaade e ndimaagu makko. O wullitaaki, o tampaani, o ɗuminaani. Yimɓe fof kala garɗo o dañat hakkille mum, surtout hannde oɗo ñalawma. Min njehi visite, o wi min ndeññe hakkillaaji mooɗon. So yonti tan weeɓat, so yonti tan ɓe nguddita damal ngal. O wi parce que affaire o mi rondaani ɗum e hooram trop. Ɗum noon hannde minen min mbeltiima. So wonno dow weltaare wallay mamin ɗumin ɗum, mais hannde Fuuta fof weltiima. Boosoya fof weltiima, Agnam fof weltiima. Ɗum ɗo noon ko golle makko tan, ko kanko ñamlinoo ɗum. Kala ko neɗɗo ñamli ɗum woni ko yoɓetee. Farba yawaani hay gooto, Farba ŋoyaani hay gooto. Farba ko neɗɗo moƴƴo, waɗi social uji, waɗi jumaaji, waɗi jamaaji, alaa ko Farba waɗaani. Allah yoɓii mo hannde ɓernde makko. Min mbeltiima. Oto Allah weɓtin ɗum ɗo.
Gis ngeen, mbokku Sénégal 7, gis ngeen l'ambiance, mag ñaa ngi, jigéen ñaa ngi, ndaw ñaa ngi ni. Yow taalibe Farba nga?
Waaw, man maay Baye Fall Farba Ngom.
Yaay Baye Fall Farba Ngom. Baye Fall Farba Ngom mi ngi noonu. Baye Fall, Baye Fallu Farba. Baye Fall Farba. Baye Fall, njël yi bëri na.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Baye Fall.
Oɗon ngoppa hakke no feewi. Billahi, ngoppa hakke no feewi.
Baye Fall, njël yi bëri na.
Wallaay, billaay, waaw.
Njël yi bëri na.
Waaw.
Mais wane na mbëggeel gi fu mu toll.
Waaw, waaw.
Mbëggeel gi xam naa ne tey dina gën a neex. Ndax Farba léegi mu génn.
Waaw, incha Allah. Sant Yàlla rek bu baax. Sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla bu baax. Sant suñuy waajur. Sant suñuy sëriñ. Ceerno Mamadou Lamine Ly ci Dunguur Alpha. Moom moo njaboote sëriñ Fuuta yëpp. Moom lu ñu waxoon ñun def nañ ko, bu leen taal, bu leen yàq. Su soobee Yàlla, Farba dina génn. Bi ñu jàppee Farba, bu ni Farba buy génn ci hôpital lay génne, ci ñun xam nañ ko loolu. Premier jour bu ñu jàppee Farba, mu ni Farba buy génn ci hôpital lay génne, lii hôpital la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Ceerno Amadou Tidiane Ba. Ay góor Yàlla, ay muqaddam, munuñ nekk 10 jours ci àll di ñaan mu sauvé. Man bi may dem sama permis laa yóbbu. Ma ne ko permis bi Yàlla na ma Yàlla may bi permis di dootuma yóbbu pour gis Farba.
Kañ nga mujjee gis?
Démb, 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 maa ngi ni soog a jógee Madina Gounass. Yàlla xam na loolu. Ceerno Amadou Tidiane Ba, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. 10 jours nekk ci àll, amul jigéen, amul télé, amul rajo. Ceerno Amadou Tidiane Ba rek moo waral loolu. Ñu ngi sant bu baax diaspora bi. Ñu ngi sant Farba Ngom. Farba moom tamit na xam ne gars yi dañ ko bëgg. Ay nit ñu muy àndal, gars yi ñëw nañu, indi xaalis bu bari, def ay chantage, kenn musul dem, du góor du jigéen. Tey boo demee Agnam, dëkk bi tas na, gars yi yaa ngi manifester. Ñu mu doon àndal sécurité, ku ñu jël sécurité, ma ne du ma dem, Farba laay liggéeyal. Jigéen ñu mu doon àndal, indi leen feen ay kii, ay projet yu bari, ñu ne du ñu dem, Farba la ñu àndal. Xale yi noonu la, am nay xale ñu ngi fi. Tey yaa ngi gis la plupart ñu nekk fii di jàppale Farba, Farba joxul leen dara, musuñ jël loxo jox ko Farba. Am na ñu jógee fii ba beneen dëkk ñëw fii, musuñ gis Farba, ci télé lañ koy gis. Ñoom ñoo gën a sonn tey, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, lii Yàlla la rek, li Farba wax. Ñun lii bu néewloon ñun sax ñuy ànd ak moom, Suy maye nit ki, dañuy xalaat Farba fan lay jëlee. Kon Yàlla seetal na ko si ñun, Yàlla seet ci Sénégalais yi. Kon ñu nga xam ne Farba na gën a góorgóorlu. Matam Farba sax bu bàyyoon fi benn néew, moom la ñuy wooteel. Ñun Farba suñu mbokk la, suñu lépp la, suñu baay la, suñu nijaay. Ñu ngi sant Sénégalais yëpp.
Alors tey Farba bu génnee, fa ngeen ko fas yéene gunge ba Fuuta?
Non, tey.